Dëgër këcc, góor luñ ci bëgg dëgër këcc, dëgër dëgër këcc, góor luñ ci bëgg mooy bu dëgër ba, bu dëgër këcc. Dëgër këcc benn produit la boo xam ni c'est à base de plantes et de miel, amul benn effet secondaire, amul góob bu weex, waaye da ngay toj sa monde de, waaye bëccëg ak xaaji guddi foo toll di dëgër këcc. Day lay dolli kattan, dolli la doole, ba pare dëgëral la këcc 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 këcc. Te dëgër këcc traitement médecine traditionnelle chinoise. Ana àdduna bi kan moo jëfandikoowul médecine traditionnelle chinoise? Adduna bi yépp a koy jëfandikoo. Dëgër këcc ma nga bàyyeekoo Chine. Dëgër këcc, c'est 100% naturel, amul benn effet secondaire. Dëgër këcc, livraison en toute discrétion. 77 423 94 94 wala 77 423 97 97. Numéro bu baax baa ngi noonu, 77 423 97 97. Guddi gi day neex, kër gi day neex, gàlle bi day neex, féppay neex, féppay dëgër këcc. Dibiterie Uba, pour la première fois dibiterie professionnalisée, professionnel u ndawal mosoo ko dégg de. Am suñu marinaadu bopp, am suñu cafka bopp, am suñu secret bopp. Na nga xamee ni noonu la McDonald amee ay secret, noonu la dibiterie Uba amee ay secret. Dibi Uba, saaf yàpp Uba, méchoui Uba, poulet Uba, pigeon Uba, pintade Uba, bool Uba. Kaay ma wax la fa dibi safe mooy 77 629 00 00. Fa saaf yàpp neexee mooy 77 633 57 57. Fa méchoui neexee mooy dibiteri Uba. Fa poulet neexee mooy dibiteri Uba. Te nag kaay ma wax la, dibiteri Uba, commandeel ñu livrer la fa nga ne. Bu la neexee tamit nga toog sa kër, Korité defal say commande, Tabaski defal say commande, boo amee xew defal say commande, booy dalal ay nit defal say commande. Nga xam ne dibiteri Uba dalay defaral méchoui bu toog, doo defar dara. Dibiteri Uba livré la cay Uba moo jaaxal réew mi.
Di leen siyaare, di leen jox seen wàccuwaay, di baalu ñëpp àq te leen di leen di baal àq, di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi Serigne Mountakha Mbacké, di ko ñaanal sunu borom yàggal ko te wéral ko ba naa li mu am ci yoonu Seexul Xadim di maamam ju sellu jooju mu matale ko, ànd ko ñu taalibe yi, te sunu borom jox ñu ay koppar yu ñu mën di yóbbu ci sëriñ bi. Noonu la ñuy nuyoo kër tarixa diine yëpp, bàyyiwuñu kenn. Di leen nuyu yéen sama waa kër yi nga xam ne samay nit ngeen, di site internet yi nga xam ne lépp lu baax ci réew mi wala lépp luy jàll di lu rafet ci réew mi yéen a koy jàllale. Information bu nit yi war a taataan yéen a koy jàllale askan wi. Ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen jox seen wàccuwaay. Jërëjëfati. Tey li waraloon teewaay bi bari na ci li ko waral mooy sunu album international bi nga xam ne dafa war a génn le 6 incha allah, muy ànd ko sunu artiste di sunu lépp di Wally Ballago Seck, nga xam ne dafa fay war a jaaree am disque d'or. Tey disque d'or Sénégal namm nanu ko, donc ay at at ati ati at mënul ñëw ci réew mi. Waaye balaa boobu, bala maa ñëw ci mbirum disque d'or beer yooyu, dañu xuus ci waxtaan wi nga xam ne tamit moo ñu fi dajale tey, jëmale ko ci Awa Baba Thiam mi nga xam ne jafe-jafeem bi mu am démb, dañ naan dañ koo tëj, dañ koo jàppat, dañ koo ante, lépp di ay feni kese. Balaa boobu nag ñu ñëw ci loolu, di gërëm ñëpp, di nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp nag, ah di siyaare ñëpp, di baalu àq ñëpp. Donc démb dañoo toog ay vers 13 heures, ma gis benn affiche boo xam ne benn site internet moo ko dugal bu tudd Diaspora xaw ma 221. Ma xool affiche bi, mu ni dañoo arrêté Awa Baba Thiam, ma ngi sur mandat de dépôt, dañ ko war a déférer, nangam a nangam a nangam, ci loo xamante ne ni que dara du ci dëgg. Ndax waxoon naa leen xeex bi ni ma ci nekkee ci laa ciy nekkee ba keroog muy jeex. Li ma bëgg nag nit ñi xam ko mooy Awa demul woon ngir plainte. Man démb laa njëkk gis Awa sama àdduna, démb lañ njëkk a nuyoo loxo ak loxo. Demul woon ngir plainte, ndax man bi ma gisee affiche bi yëkkati naa samay téléphone woote laajte ba xam dëgg la. Bi affiche bi di génn, Awa sax, Awa demagul sax lii gën a dee ci waa sa ni ñu koy waxatee sûreté urbaine xaw ma nu ñu koy woowee noonu, booba demagu fa bi affiche bi di génn. Kon affiche bi moo njëkk a génn moom demam. Bi mu demee nag dafa dem, li ko waraloon demam mooy dañoo kidnappé woon jànqam pendant 2 jours yoo xam ne jànqam nekkul ci kër ga. Jànqam nag bi mu ñibbisee sa kër ga ci la ko leeralal ñan ñoo ko téye woon, kidnappé bi nga xam ne amoon na ci moom. Nekkete ay nit ñoo dogale jànq bi, Ci jànq bi li mu wax, bi ñu ko dogaalee dañ koo kidnappé, yóbbu ko fi nga xam ne ñoo yor wàllum dossier boobu. Bi ñu ko yóbboo, laaj ko ay mbir, lu tax nga jël sa téléphone, saaga, nangam a nangam a nangam. Jànq bi leeralal leen, wax ci lu bëree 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 bëri. Léegi nag dégg naa am na sax yu fa jot a xew ginnaaw nag dafa nekk ci loxo yoon, am na yoo xam ne du ma ci xóot. Waaye li wér bi woon mooy Awa li waraloon demam biir central mooy jànqam la ñu kidnappé woon, mu demoon ci concernant loolu. Loolu nag jotewul dara ak plainte bi nga xam ne Awa teg na ko ci kaw ndodd ki mu amal jafe-jafe. Plainte boobu mu ngi xëy di wéy ba léegi, ndax plainte boobu procureur jël atte guñ ko te procureur waxagu ci dara, mu ngi ci loxoy procureur. Kon li amoon démb concerné wul plainte bi. Donc li waraloon Awa dem foofu nag, bi mu demee di témoin lan moo taxoon jànqam ak nangam ak nangam, ñu téye jànqam, te it du mandat d'arrêt, du plainte bu jànqam jot. Loolu kenn xamul lan lay nduru. Mën naa jàpp ne jaay doole la, mën naa jàpp ne mel ne jànq bi dafa rey nit wala nangam ak nangam. Kon réew mi ñu ngi lancé message justice su Sénégal, di lancé message tamit premier ministre, ministre de l'intérieur, ndax moom moo tënk lépp. Nit nag bu fekkee ne day dox te amatoo sécurité, mën naa jàpp ne man sama bopp sax Awa amatul sécurité, parce que ginnaaw sa jànq la ñuy kidnappé, yóbbu ko di ko laaj ay questions yoo xamante ne nii que te porte joxoo ko convocation, plainte woo ko, nekkul mandat d'arrêt, nekkul dara, na xawma lan la, enlèvement nangam ak nangam. Yekki saa rek dem jël nit ki yóbbu ko di ko questionné yoo xamante ne nii que doy na waar, kenn xamul lan lay nduru. Beneen bi ci am mooy jànq bi, bi ñu ko laajee ñaata at nga am, mun leen 2007 laa judd. Man nag sama gis-gis bu gàtt ak sama xalaat bu gàtt, damaa xalaat ne bi ñu ko laajee at yi mu am, ñu xam ne kii mineur la, ñu bàyyi ko mu ñibbi, ndax loolu délit la. Xam nga xale bi mineur la, te mineur boo koy téyee di ko def yenn yi maara détail yi. Donc la am ci biir foofu nag xaw naa bëri, mais incha Allah du ñàkk dinañ ci ñëw ay yaatal. Léegi ñu toog ba mu neex ko ñu ne Awa da ngay wuyu procureur moo la woo. Awa ci boppam yéegul ci auto gendarmerie, yéegul ci auto police, otoom la taal, jugee central dem tribunal, wuy ji procureur mi nga xam ne moo ko woo, ndax procureur ku mu woo da nga koy wuy ji. Bi mu demee di wuy ji procureur, gaare otoom, ànd ak gars yi dem ci biir bureau procureur, dem wuy ji procureur. Pendant téye nañ ko fa 14 heures ba 16 heures, mu toog foofu di xaar procureur. Kon léegi foofu ana arrêté ba? Ah, arrêté amu fa. Ana dañoo jàpp nit ki parce que nangam nang maa ngi site internet yu bëri, ku ci mel ne naa ko cité sax, temps ñaa génn na wax ci démb naan lu waay yéene sa xaw ma lan sa kaw la ci këppoot, nangam nangam nangam. Yooyu nit du ko def. Gis nga, journaliste day joxe loo xamante ne nii que lu leer naññ la. Bu la alal jaral ngay jaay sa image journal, bu la alal jaral ngay jaay sa site internet ci loo xam ne yu ñàkk fayda la. Parce que man mënuma gëm ne journaliste war nga mën a toog di wax loo xamante ne nii que ay feni kese la, dara du ci dëgg. Am na yenn journaliste yoo xamante ne nii que mën naa wax ni ñuy liggéey seen information yi ñuy jëlee ci kooku rek la ñuy dugalaat. Am nañ ci droit, bu ñu leen neexee ñu gis information seen mbokk journaliste dugal ko, ñu jël ko dugal, mais loolu garaawul. Mais journaliste bi nga xam ne nee na moom information yi gën a wóor te wér lay joxe, kon tey fen na am déet. Bi ñu loolu amee, ñu woo ma téléphone ne ma Awa ma ngi tribunal. Ma bàyyi yitte yi ma doon def, taal sama oto dem tribunal. Avant may dem tribunal, maa woo sama avocat maître Tall, dugal ko ci biir dossier bi, ne ko demal nga xoolal ma Awa lu tax ñu woolu ko ci biir tribunal bi, nga saytul ma loolu. Maître Tall dem ci Awa, toogoon moom, Awa expliqué ko affaire bi. Maître Tall yëg ci bureau procureur, dem ñu lijjanti affaire bi, xool affaire bi lan la. Ndekete ay yëfi njub la dëgg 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 la gars yi def, te procureur sax comprendre woon mbir mi ni mu demee. Ndax procureur bu comprendre woon mbir mi ni mu demee, du jël ay responsabilité di woo nit ki ne da koy arrêté ci loo xamante ni que maanaam amul lu kii.
Yaa ngi dégg li ngay wax.
Non, moo dama ni li bu baax lu dama ni procureur xam na li muy def te mën na li muy def. Procureur du jël loo xamante ne nii que ay responsabilités yoo xamante ne nii que jël jekki saa arrêté nit te du nekk lu leer. Procureur du def loolu.
Tax mu woolu ko?
Non, da koo woolu concernant plainte bi pour déglu ko ci loolu la rek, pour déglu ko ci dossier pour déglu ko ci dossier bi nga xam ne dañ ne xaw ma lan affaire de jànq bi, nu ñu koy waxatee, jànqam beeg yooyu noonu. Mais moom Awa ci boppam bi mu demee yóbbul, maanaam ci gàttal, Awa bi ko procureur wooyee, bi mu demee ba foofu, procureur waxu ko ci mbiru plainte bi nga xam ne Awa moo ko déposé woon.
Dama la dégg sa biir wax nga ni xale bi jànq Awa Baba Thiam bi mineur la.
Waaw, 2007.
Ce qui veut dire que Awa Baba Thiam mineur lay liggéey loo, te loolu yoon da koy tere.
Non, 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 kooku dafa bëgg Awa Baba Thiam. Ça veut dire que ni ma koy waxee, Awa am na ay jànq yu muy liggéeyloo, maanaam doomu Awa Baba Thiam laa ko mën a jàppee.
Parce que kooku dafa bëgg Awa Baba Thiam, nekk kër Awa Baba Thiam. Comprendre nga ba fi ma la waxee? Parce que dafa nekk këram, nekk jànqam, nekk doomam. Parce que nit koo gis yaayoo ko mën na jànqam nga, doomam nga, léppam nga, parce que yaa koy doxal ay course, di nga koy dina la yónni nangam nangam. Loolu ñoom ñaar la, seen vie privée la la ñu seq ba tax mu nekk jànqam nangam nangam. Comprendre nga? Mais li wér ba wóor mooy kidnappé bi nga xam ne def na, jàpp nañ, jàpp gi nga xam ne def nañ ko ko, yóbbu ko ci loo xam ne ni du plainte, du mandat d'arrêt. Yéen xam ngeen ne loolu du yoon.
Léegi kan moo ko kidnappé?
Non, nee nañ dañ koo jàpp yóbbu ko, ay góor ñoo ko jàpp yóbbu ko.
Fi ñu ko yóbbu?
Biñ ko yóbbu, ñu ngi ko yóbbu central sûreté urbaine, xaw ma nañ koy waxee noonu. Te biñ koy yóbbu foofu, moom nee na dafa woote, dañ ko da ñooñu dañ ñu ko yow ñu ngi lay woo jëloo ñu. Mu ni moom xamul, xam xale la, xamul. Bu ko neexee tamit, bu gisul numéro boo xam ne xamul ko, du ko jël, am na ci droit.
Ñi génn wax danoo jàpp Awa Baba, defeere nañ ko, wax yooyu ci am. Loolu yow lan nga jàpp ne lan la jamono boobu nit ñi génn ak site internet yi?
Ñàkk a gëm seen bopp, ndax alal moo leen tax ñu jaay seen ngor.
Dañ leen a jënd nga bëgg a Ok.
Man loolu laa jàpp. Waaw, parce que nit nga ni journaliste nga, un certain journaliste boo xam ne ku qualifié nga li ngay def, nga war a joxe information yu leer nañ. Mais yow demal tribunal baa nga dem central, nga gëstu ay information yu leer nañ, ñu toog di wax. Mais ana nit na muy génnee publier te ka ngay publier demagul sax wuyu ji central.
Ñu ne defeere nañ ko.
Déggu li ma la wax, déggu li ma la wax. Bi Diaspora 221 di publier boobu, Awa demagul wuyu ji. Est-ce que comprendre nga bu baax fi may waxee? Waa léegi journal lu muy njëkkee bind la tax ñu dem kële wuyu ji, kon lan mooy problème? Lu tax loolu am seen boobu?
Da nga yaakaar dañ leen a jënd ñoom?
Bu baax.
Kan moo leen jënd?
Xaw ma ku leen mën di jënd, mais dañ leen di jënd.
Bëggoon nañoo xam délégué, xale bi fan lañ ko kidnappé?
Waaw. Buntu kër Awa, dafa demoon yóbbu doomu Awa bi mu jàngi, mu dëpp, gaa yi jàpp ko yóbbu. Waaw, te booy bi loo ci xamul, dafa demoon sax ba nar a xaru.
Xale bi?
Waaw.
Xaru ndax la?
Ndax bëgg gum bëgg Awa, te it gàcce gi nga xam ne moom jëlee na ko at defet bi nga xam ne teg nañ ko ci kawam.
Defet bi mooy lan?
Maanaam nga jël nit jàpp ko yóbbu ko, di ko wax looloo xamante ni bugg ko wax la ay nangama nangama nangam. Donc kooku su fekkee ne tey dem nañ ba woo nit kooku ne ko sa jànq bi nee na fi lii at lii at lii, tey jii jànq boobu.
Dafa am ay secret Awa Baba yu ñu dévoilé fan ko yóbbu.
Non, day dégg naa dañ ne ko xawma lan, Awa mooy jël sa téléphone envoyé ko nangama nangam, te dara lu ci dëgg. Loolu amu. Jànq bi ci boppam nee na moom li mu wax Awa dani man maa gis diw di la saaga ci internet bi ak ci TikTok bi, ma message ko ne ko nangama nangama nangam, 2 ans yi nii tegoo sa tànk ci kër gi, affaire yooyu noonu, affaire yu yooyu noonu ñuy def, comprendre nga? Mais li ma jaaxal mooy nit ki nooy demee nga jàpp ko yóbbu ci loo xam ne du crime, du mandat d'arrêt bu ma am, du plainte bu ma am. Dañuy waxtaan rek. Enquête sax boo koy def, di nga convoqué ñi nga xam ne dañoo bokk ci dossier bi, woo leen téléphone, nga ñëw, fekkee ne da nga leen woo, nga yóbbul leen convocation, ne leen dañ laa soxla ci dossier nangam. Ah, yoon damaa jàpp ne loolu mooy yoon.
Tey li nga xam ne wax nañ ko, wax ni ndaw si moom mi nga xamante ni moom lañ wax que ni mooy jànq Awa Baba Thiam, dafa wax ni Awa moo doon jël téléphone am di ci envoyé ay message, ay menaces.
Du dëgg nag, demeewul noonu nag.
Bëgg naa nga leeral ñu.
Du dëgg, demeewul noonu. Jànq bi moo jël ay responsabilité boppam, gis ñuy wax Awa Baba Thiam naka sudul noonu ci internet bi, te ki koy def xam na ko, mu jël téléphone am moom ci responsabilité boppam, am na ci droit, xañ na ci kii boppam la, message ay message am. Waaw, loolu lu ci yoonu Awa?
Ci xale.
Ma mais loolu yoonu Awa nekku ci.
Ah, mais loolu nga jàpp.
Non, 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 dem man su ma neexee tey ji yow ñu am problème wala nga am problème at Mass, ma jël sama téléphone message Mass ne ko lu tax ngay def nangam.
Kilifteefu Awa la ne de, te xale la, te naar bu ndaw la lu mu.
Non, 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 nit xale mën naa def loo xam ne sax nit du ko yëg. Fii xale yi lu nekk la ñuy def loo xam ne nit du ko yëg. Bul cadré wu ci côté xale. Comprendre nga?
Déggee sa kàddu, dafa mel ni kon manipulation la gars yi di def ci biir.
Loolu moo ci am, parce que comprendre ma dossier boo xam ne nee nañ classé nañ ko ba jébal ko procureur depuis le 12 9e mois 2023 la dem tribunal.
Mais ci la ñu dégg it, délégué, nee nañ Awa moom moo porté plainte Sara.
Plainte boobu ma ngi fonctionné ba léegi.
Waaw, ma yeggale.
Plainte boobu ma ngi daw.
Mais moo plainte.
Bokkul at lii sax, waaw.
Ma dem ah.
Ba vas-y.
Nee nañ Awa moom moo porté plainte ki nga xam moom mooy Sala Sow. Mais malheureusement bi ñëwee ba ci biir, dossier bi dafa tourné contre elle.
Amut.
Ndax yenn yoo xamante ni moom def na ko te ñu découvrir ko, lu si mel ni diffusion de données personnelles wala menace.
Du du Loolu mën naa wax ah.
Waxal, allez-y.
Sa mbokk naataango yi naa feexe yi ñoo ko doon wax te du dëgg.
Ah bon?
Waaw, amul. Comprendre ma, wax naa ko, nee naa leen nit at xel mu gàtt di xalaat. Yéen ay journaliste ngeen, jàng ngeen, am ngeen xel, te da ngeen di toogal ku nekk ci genre communication. Nit mënuma comprendre ne Awa dañ ko envoyé ay audio, moom audio yi am ay ñàkk teggin, ay saaga, loo xam ne injure publique la ko loo yoon di wooyee. Loolu pen la sax, Te diffamation amul peine. Diffamation da ngay dem ñu jox la sursis nangam ak nangam, te lee peine la, dafa am peine. Comprendre nga? Awa ñu envoyé koy nangam saaga yooyu tas ci internet bi. Waa xaar rek, ñu ni Awa moom moo ko tas. Léegi Awa wëlbatiku dem def porte plainte ci contre diffamation ak injure publique ci audio yu ñu ko envoyé, moom mu jël audio yi partagé ko. Plainte bi ci moom lay metti après. Yoon dootu topp ki wax audio yi de, ki publier ki yi lay wax muy Awa. Loolu xel yéenuwu ko. Awa te Awa am nay avocat. Bu demee bay def leen dina ci wax avocat am, avocat am dina ne ko ndax Awa audio yi partagé nga ko wala partagé woo ko. Bu ko Awa waxee waaw, mu ne ko reculer ci plainte bi, ndax boo demee ñooy am defet. Il faut ñu yor xel di xalaat. Awa partagé wul audio, yónnewul influenceur. Nañ bàyyi seen xel yi ñuy foowee. Audio yi fi mu duggal, fi mu nangam, dossier bi daal li wér bu wér mooy Awa porté na plainte. Kii ñi nga xam ne moom lañ porté plainte ñoo ngi koy toppee diffamation ak injure publique.
Mais nee nañ mbir mi c'est de bonne guerre, ni waa boor bee di defee seen ay manipulation, waa booru Awa it noonu la ñuy defee ay manipulation, ñu si mel ni ay quelques influenceurs yoo xamante ni ci côté lañu far loolu.
Yow no gis nga influenceur bu far ci côté Awa?
Non, man awma lu may.
Waaw, dama lay laaj rek ndax yow gis nga ko, yaa ngi ci internet bi, yaa ngi ci réseau bi.
Man yow la ñuy laaj.
Amul.
Mais gis nañ ci ñu jigéen di.
Waa xaaral rek, amul mel ma rek nga ciy gis may wax. Man boog xawmaatuma keneen koo xam ne yaa ngi génn ci internet bi di wax ci côté Awa, gisuma ko. Ñëpp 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 ci côté lu négatif la ñuy wax ci Awa.
Influenceur ñu mun a nemmeeku Laye le chef ak yow mi nga xam ne yéen.
Waaw, Laye le chef génn na wax na ci avant màggal bi. Boobaa léegi première vague bi, boobaa léegi déggaatuma ko mu wax ci.
Délégué, dafa am lu
Comprendre nga? Xaaral rek, yéen fi mu toll nii dama bëggoon nañ ñëw ci tribunal bi leeralal leen, après ngeen commencé. Bi loolu amee ba Awa nekk tribunal, ma woo sama avocat ba mu dem fa, ñu taxawu ko ci ni mu waree. Ma taal sama oto dem fa, àgg fa. Damay àgg taxaw tuuti, Awa di génn pour ñu ñibbi. Bi away génn sax dafa énervé wu foofu ci tribunal bi, parce que yenn yi man da lay indil da ngay énervé wu. Donc énervé wu na foofu ba wax lu ko saf sax, après génn. Xaw loo fa wax nag moom, loolu nekkul lu may wax ci ay internet wala nangam. Comprendre nga? Mooy li ma wér ba wér mooy tey jour boobu démb laa njëkk a gis Awa nii face à face, démb laa ko jox loxo.
Kon démb yaa ngi fa woon?
Maa dem taal sama oto fekk ji ko.
Ci loolu laa bëggoon.
Parce que maa ngi ci ma démb nag laa sóobu ci guerre bi, dugg ci guerre bi, te dama ciy taqrib ba keroog ñuy Yàlla di ñëw.
Mais délégué, dafa am lu ma bëgg a xam. Convocation bu ñu convoqué Awa Baba démb, lan ban motif lañ ko convoqué? Ndax ci dossier Sala Sow bi la?
Foofu laa jëm si. Waaw, foofu laa jëm si. Awa bi ñu gisantee démb ba bi ma ko jaaralee ci kii ba mu dem ci otoom, xam nga moo indi woon otoom, ci otoom la demaan dugg taal ko. Bi ñu dem ci otoom ci lañ gisantee, ñu waxtaan, mu expliqué ma sax affaire jànq bii sax yépp ci la ma ko expliqué. Li waraloon Awa dem, dañoo kidnappé jànqam, muy dem ngir leerlu kidnappé jànq gi pour lan la. Est-ce que comprendre nga li ma la wax? Ñu dégluwaale ko ci moom, defal ko ci PV, dégluwaale ko nangam ak nangam, parce que am na loolu moo waraloon demam.
Alors bëggoon nañoo xam Awa lan moo ko xamal ko ni ko jànkam mi ngi foofu ci
Jànq bi dafa ñëw, dañ ko bàyyee, jànq bi dafay dem ñibbi. Bi mu demee dafa waxat Awa ne ko dañ maa téye woon, ñan ñoo la téye? Mu leeral la ne nangam at nangam at nangam, kii moo ma téye. Waaw.
Lu ma bëggoon a comprendre sànq.
Loolu Awa moo ko nettali démb.
Dafa am lu ñu bëggoon a comprendre, wax nga ko sànq si début bi ngay commencé. Démb nga njëkk a gisanteeg Awa, démb nga ko njëkk a jox loxo.
Waaw, nuyoo.
Lan moo kon dugal délégué ci li nga xamante ne mooy coow li ba mu far ak Awa?
Parce que nee naa leen fii ba tàyyi, def nañ ci émission Mario, ma ni la li ma dugal ci dossier bi mooy xas na ba dugg ci loxoy Faramareen, te man képp ku dugg ci loxoy Faramareen, jafe-jafe boo am ci internet wala jafe-jafe boo am dama ciy taxaw. Man je suis comme ça. Waaw, loolu concerné wu ma, loolu yëpp amul solo. Le fait que rek yaa ngi ci biir Faramareen.
Nu mu ci duggee?
Parce que non, déglu ma rek.
Rakk Waly moo tax.
Non, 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 parce que déglu ma rek, bëgg na Waly te mi ngi jàppale Waly. Loolu moo ma intéressé. Man Waly moo ma ñor, Waly moo ma intéressé, te Waly moo ma bëgg. Dara du ci am, lan mooy nekk ci ginnaaw?
Mais Sala Sow tamit ku la wax ni bëggul Wally.
Non, déggoo ma de. Man ki ma gis muy Awa jàppal na Waly te bëgg na Waly te ma ngi koy jàppale, te chaque jour maa ngi gis Waly ma ko. Non, duggaguma ci Iliman Lam. Iliman Lam sama xarit la ni mu nekkee xaritu Waly. Waaw, kon affaire bi du affaire da Iliman Lam wala nangam. Tey jii boo génnoon attaqué Iliman Lam ci internet bi, ma génn dal ci kawam, mais concerné wul Iliman Lam. Waaw, non, loolu concerné wu ma. Man Awa moo ma intéressé ci défendre ko ci internet bi ba Yàlla ñëw at Yàlla nag dogal ñu xam ne loolu la.
Mais délégué, démb yaa ngi woon tribunal. Dossier bi ñu dégg ci ñaari tur yi ciy tudd, kenn ki influenceur la ak borom diaspora 221 Babacar. Am nga loo ci jot a am si ñaar ñooñu? Parce que ñu ngi leen ci tudd si ñaari cas, parce que nee nañ Babacar camp bee la far, Laye la Chef fee la far, tudd nañ leen ci.
Waaw.
Ci dossier bi te yaa ngi fa woon démb.
Dossier du dëgg. Foofu amul enquête, amul question ne procureur nangama nangam def nangama nangam pour am loo xamante ni dañ naan diw bokk na ci, diw bokk na ko. Plainte Awa bi concerné wul li amoon démb.
Kon ñooñu
Plainte Awa bi amu, maanaam procureur te waxagu ci dara. Plainte bi mu ngi ci loxoy procureur. Kon procureur mooy décider ne suba la ñu àttee plainte Awa bi wala gannaaw suba la ñuy àttee plainte Awa bi.
Turu Babacar Diaspora lu mu
Amu fa, tudduñu ko fa. Enquêteurs yi ci boppam ci dossier Awa bi, soo bëggee ma wax ci enquêteurs yi ci boppam, ñoom ñoo xool ñi nga xam ne dañoo dugal audio yi ci commencement bi, ñu convoqué woo leen téléphone, wax ak ñoom. Man Babacar Diaspora bi ma ko woowee, dafa ni ma enquêteurs yi ñoo ma woo, laaj ma ci dossier bi, ma leeral ci dossier bi ne man ni ma ko jotee mooy comme ni ko ñeneen ñi jotee. Comprendre nga? Ah, loolu la ma wax moom ci boppam. Keneen ki te man xam naa lépp ni mu demee, mais loolu damay da ngay wax rek ma gëm li may gëm. Man teewul li may def dama koy def.
Ah, gëmoo li mu wax?
Kan?
Waaw.
Ndax man dama ni da ngay wax ma gëm li may gëm, ma bañ a gëm li may gëm, bañ a gëm li may gëm. Mais moom wax na, man xam naa tey dofuma. Comprendre nga? Beneen bi mooy lu kii comme Laye la Chef moom ngay wax. Laye la Chef tamit, Awa mi nga xam ne moo doon porter plainte, tuddul ne Laye la Chef dama koy def témoin wala nangam a nangam. Li ma jàpp mooy enquêteur bu déggee audio ñu tudd ci turu nit, am na droit woo kooku ne ko kaay fekk si ma ci enquête bi, ndax dégg naa ci sa tur, laaj la ay question. Man loolu laa jàpp ne loolu tax Laye la Chef ñu boole ko ci, mais tudduñu fa turam, Awa tudd fa turam, kon ba mënu ko ci boole.
Mais yow da nga jàpp ne affaire bi far da cee am ci benn partie ci presse bi, parce que yaa
Presse bi am na, presse bi am na, influenceurs yi rek am na, influenceurs yi am na. Parce que tey jii waxoon naa leen fi ne leen Awa concernant plainte bi, lu tax mu def ko mooy dafa toog jot ay menaces, jot ay, waxaat na ma ko sax démb, nit ñi di ko message naan ko war ngaa war a xaru ji, ay influenceurs di wax naan kii dafa war a jóge septième étage daanu, nangama nangama nangam. Loolu yëpp ñu koy wax. Tey su fekkee ne kooku dafa toog këram, ñu jekk mu jekk ñu fekk ko fa rey ko nag, du ñuy wax daa xaru. Léegi balaa boobu nag du dem def plainte défendre sécurité am, loolu la rek. Mais Awa porté na plainte, mais porté wut plainte pour yéene nit ki kaso wala nangama nangama nangam, voilà.
Pour terminer, ban message ngay lancé ak tamit?
Message bi wax naa ko kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci mbir mi, dañu bàyyi yéen caaxaan yi te dox médiation bi, jàmm am, ku nekk dem sa yoon. Comprendre nga? Parce que man mënuma comprendre. Man sax nit woo na ma ne ma diw dafa am ko ma woo ne ma dañ ma sant ay affaires yu doy waar yoo xam ne ci biir foofu pour ñu jéem a photo Awa publier ko. Xoolal yu ñàkk fayda yooyu, sëñ bi, xoolal yu doye di yooyu.
Ki la ko wax ci tribunal bi?
Ki ma ko wax mu noonu, ki ma ko wax daal sama sa xarit la, am na sañ-sañu wax ma loolu, wax na ma ko, jàpp naa ko tey loolu la demee pour ñu jéem a photo Awa pour publier ko, wane na Awa nangam. Loolu ban sens la am? Te xamul ne tribunal bu fa flash tàkkee mooy yow yaay dem ca kaso ba.
Léegi yow lan moo tax mënoo dénoncer kooku, nga wax kooku turam comme ça?
Non, du ma am na yoo xam ne du ma ko def, kon day tax su ëllëgee bu amee dara du ma ko wax.
Mais délégué, yow sa diggante ak
Non, bul ma duddal kii ay kii nag yow tamit. Non, dañoo nekk ci gàmmu, dañoo nekk ci gàmmu, dañoo nekk ci gàmmu, te gàmmu boo ci nekkee waroo tudd yeneen turu yeneen tubeet ñu baax ñi fi ne. Voilà.
Doo wax sa diggante ak Amsa Zo?
Ah waaw, bismillah.
Léegi benn rek pour tëj rek. Laye le chef muy influenceur. Moom mi tudd nañ ko ci affaire bi.
Loolu concernant ñi ko tax ñu tudd ji ko, enquêteurs yi dañoo dégg ci audio bi soxna si def tudd kooku, tudd ci turu Laay. Waaw, comme li ma la, enquêteurs yi man nañ am nañ droit na woo Laay.
Mais Laye gisatuñ ko ci dossier bi, lan moo waral silence bi?
Non, loolu nag man xam naa ne du ma ci am lu kii, mais li ma wér bu woon mooy Laay gisuma ko ci deuxième vague bi laa mën a wax. Mais première vague bi ma ngi ci woon. Donc Waaw, non.
Lu waral loolu? Ndax moom ak Awa Baba demeetul noonu wala?
Non, loolu nag diggan, non, Laay la chef ñi ngi déggante man moom lu may dégg di ma. Non, Laay la chef Awa lañ seq, ñoom ñaar ñoo ko seq. Loolu so loolu conseil la, ñoom ñaar lañ seq, ñoo ko seq. Nañu ñëw ci li nga xam ne mooy, voilà, ci album bi. Te it dama leen a wax ne keroog jànq bi da ngeen a tëb question yi moo tax leerut. Jànq bi bi mu naree xaru, non, leerut de, non, leerut. Bi mu naree xaru jànq bi, ñoom Awa nekk ci suuf, nekk ci kaw, dégg jànq bi ay verre yu toj, ñu da wàcc fekk jànq bi moo nar a xaru. Waa xaaral rek, daxawal rek. Jànq bi moo nar a xaru, ñoom Awa taal seen oto ci guddi gi, indi ko gendarmerie Foire, jébbal ko waa Foire. Bu ngeen demoon gendarmerie Foire, bu ngeen laajee ñu jox leen information yu leer nañ foofu. Xale bi ci keroog ci vers 21 heures barki démb ci guddi, vers 21 heures lañ ko jébbal waa gendarmerie Foire, parce que dafa naroon a xaru. Lu tax nag Awa moom jëlul ay responsabilités am yóbbu waat ko central? Parce que du ko fa yóbbu, ndax ñooñu ñoo ko jëloon yóbbu, te it xamul yan situation la nekkee woon foofu. Donc da koy jël yóbbu ko gendarmerie Foire, ñu téye xale bi, gérer sécurité am. Mais dafa naroon a xaru moom xale bi ci boppam, voilà.
Dafa naroon xaru ndax kidnappé bi wala dafa naroon xaru ci kàddu yi muy dégg ci Awa?
Waaw, dafa naroon a xaru, xañ ne kidnappé bi ñu ko def, te moom ni mu mel ci Awa ak ni mu bëggee Awa, bañ jël ko féetale ko Awa. Donc am na yoo xam ne bu dalee ci kaw xale, nu ñu koy waxetee, Man booy bi sax bu moytu fuite de mémoire, y a beaucoup yoo xam ne man na daje ci bopp bi. Donc nañuy xoolaat li ñuy def. Gis nga sëñ bi, lu mu yàgg-yàgg dañuy dee, lu mu yàgg-yàgg dañuy dee. Te lu waay def, sëñ Saliou nee na doomu aadama boo gis Yàlla tàqale na ko ñaari biir, biir jëmmam ak biir bàmmeelam. Biir jëmmam, suñu borom mi ko sàkk fàggul na ko la cay dem ba pare. Biir bàmmeelam, lu mu fa jëfut du ko fa fekk. Ngal la nañ jëf loo xam ne buñ demee suñu biir bàmmeel day leer naññi. Ñun nag sëñ Tuubaa sax dimbali nañu ba ñu ngi ci loxoy jaar ci yoonu murit li nga xam ne sëñ bi sant nañu ko, ñu nekk ci pour ëllëg suñu nekkee suñu biir bàmmeel lépp tawfeex. Mais na nekk lu rafet, jëf bu rafet.
Mais lii mënta rafet, délégué, showbiz la.
Non, xam nga yow ñu ngi wax ngay waxu showbiz. Yow pelante, non, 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 foofu affaire de showbiz amu fa. Non, non, yow yi ñuy wax yow xaw ma.